Ngi tudd Pape Gana Gueye, que chargé de communication au niveau départemental des réseaux CLPA. Jërëjëf bi ma leen gërëmee bu baax si taxawaay bi, gërëm nappkatu Sénégal yi, waaye tamit gërëm surtout département de Mbour, nga xamante ne sey initiative yu bëri si Sénégal bu ñu koy jël, fii lañ koy jëlee si département de Mbour. Kon ñu xam ne rek cër bu mag am na ko fii ci Sénégal. Li nga xamante ne si tam moo ñu bett, ñu am ci naxar ba tax na tey département bi yëpp dajaloo tey, li ko commencé Ndaayaan ba Joal, Sénégal yëpp yëg ko tey. Naxar boobu moom la ñu bëgg a wan. La tax ñu koy wane mooy dañu gis ne dafa am benn banc boo xam ne mu ngi ci tànk booy 50. Banc la boo xamante ne si tey bu gënax bu dóoree laataa muy ñëw tefes, dafay wàññi doole ji, day wàññi doole ji ba nga xamante ne si allure bi mu waroon am pour yàq ko kër yi wala pour yàq ko tefes gi, ba banc boobu moo koy wàññi. Ñu toog ba benn moment ñu dégg ne Saly dafa am ay kër yu fa yàqu, alors que gis nañu ne banc boobu dañ ko war a tibb yóbbu ko fi nga xamante ne si moom moo di Saly. Man Pape Gana ma jàpp ak yeneen pêcheurs ñu jàpp ne kon da ngay suul bukki suulu bukki, di far kër yàq kër. Tey banc boobu bu ñu fa sàgganee ba ñu tibb ko, nañu jàpp ne dama koy faral di wax, gis nañu ne tey jii fi mu nekk nii dëkk bi mooy banc bi. Tey si Sénégal boo xoolee dëkkuwaay banc bi, géej gi nga xamante ne si banc bi foofu la nekk muy dëkkuwaay yi, jën yi moom ñooy nit yi. Waaye léegi suñu dëkkuwaay buñ ko yàqee, kon nit yi fan lañu jëm? Y'a problème. Ñu ne nag nañu xool li ko commencé Ndar ba Cap Skirring, ndax loolu tegu na ci yoon wala tegul ci yoon. Beneen bi, suñu nappkat dañu am ay jafe-jafe. Jafe-jafe bu ñuy am, dafa am jën yoo xam ne ci kaw ndox la ñu dëkk, am jën yoo xam ne si xeer la ñu dëkk, am jën yoo xam ne dañuy dëkk suuf. Jën yi nga xam ne dañuy dëkk suuf, su fekkee seen dëkkuwaay da nga ko yàq, ñooñu dañuy daw, dañuy dem vers le nord wala vers le Gambie. Bu ñu demee Gambie, fekk waa Gambie gérer seen géej, ñun suñu nappkat yi fu ñu jëm? Bu ñu fa duggee ñu jàpp leen. Kon nappkat bi léegi dañ koy forcer ci li mu liñ ko bëgguloon def loo mu def ko, léegi mu génn ci yeneen dëkk ñu jàpp. Loolu lañ ne warul tegu ci yoon. Am ndaa toj ndaa rafetul. Beneen bi, maa ngi yuuxu di wax, yuuxu président Macky Sall nekk bu fekkee lii moom moo ko santaane wala bu fekkee moo ko yeble, na ko delloo fa nga xam ne foofu la ko jël. Parce que nag ñun ay acteurs la ñu, am na suñu réseau yu fi nekk, suñu réseau yu fi nekk, réseau yu fi nekk yoo xamante ne si tey bu lu xew dañ koy waxtaane, mais bii Yàlla def na kenn yëgul. Te waxtaan na neex borom kër. Tey mool bi bu xëyee ñu nekk heure sàngam ngay teer, bu nappee du fekk dara ci géej fa nga xam ne fa lay dëkk, ñu bëgg ko yàq. Bu demee géej teer, dëkkuwaayam yàqu, géej jën ba dëkkuwaayam yàqu. Dama ne bon, ñun Sénégalais fu ñu jëm? Te bu ñu sàgganee tuuti li dal yenn dëkk yi, du ma ko wax, gis nañu ne yenn dëkk yi bu amee guerre ñi dañuy boot yaay boot doom, gàddu seen i saak, topp àll bi di dem. Bu ñu sàgganee ñun foofu la ñu jëm te warul rafet. Ñun na pêche artisanale bi la ñu yaakaar, moom la ñu am, parce que am na loo xamante ne si pêche industrie bi la, te pêche industrie bi ñun suñu loxo jotal foofu. Kon suñuy gaal ak suñuy jigéen ak suñuy soxna ak suñuy doom, ñoom si loolu la ñu war a jariñoo. Loolu ñu war a jëriñoo rek, waruñu ko jox benn nit rek wala benn dëkk mu yàq ko, la nappkat yi am problème. Warul nekk noonu laa wax. Moo tax ma ne président de la République Macky Sall, ñu ngi lay ñaan, su fekkee li yow yaa ko wax wala yaa ko délégué, na nga rocc sa ngemb, parce que benn bopp kenn du ko xar ñaar. Sénégalais yaa leen jiite, Sénégalais yaa leen seen kilifa, mool bi mool gi yaa ko moom. Te nappkat bi li muy dundal ci réew mi, yeneen dëkk yi duñ ko, yeneen kuréel yi duñ ko dundal, parce que tey mool bi rek mooy dem géej du dundal 100 nit. Li tax mu wax loolu, mool bu demee géej jàpp jën, dina ko jël yóbbu ko Tamba, yóbbu ko Bamako, yóbbu ko Mali, yóbbu ko Kédougou, mu tas ci biir Sénégal. Te ka nga xamante ne si moom mooy ki nga xam ne moom moo jël weeram rek si këram lay yem. Marché ba sax bu fay dem day calculer mu jënd, mool rek mooy teer, mais ba pare doo ko jaay. Kon mool boobu tey dañ ko war a respecté, mool boobu tey dañ ko war a jox cër. Loolu laa wax ne rafetluñu ko. Tey maa ngi wax Sénégal yëpp, ku fi dëkkul sax, ku dëkk Sénégal, ku fi dëkkul, boo déggee communiqué bi war nga xam ne Sénégal am na loo xam ne ñu ngi ko fay waaj, surtout si département de Mbour, tegul fenn te rafetul. Man de lii laa am di ko wax ak sama mbokk yi pêcheurs yëpp, ak sama mbokki soppalikatu jën yëpp, ak sama mbokki mareyeur yëpp, ne lii rafetluwul, ñu ngi koy ñaawlu. Nañu ropp rocc seen ngemb, sinon dëkk bi dina metti, sinon dëkk bi dina xar ñaar, te bu xaree ñaar foo daa kii Macky Sall lañ koy jiñ, parce que moom moo jël nëbba doom door doom. Ah kay, dañu tànxamlu, waaye tamit conséquences yaa ngi ñëw ci kanam. Xam nga tey bu fekkee kër njugub dafa lakk, dañu lakkaal kër pitax. Nun dañuy toog rek, bu ñu jàppee doole def ko tamit dina dal si ñeneen, bu dalee si ñeneen ñooñu, ah ñu ne leen li waxoon nañ ko. Loolu rek la. Ñun danañ wax li ñu war a wax, def li ñu war a def, duñ ci xul xeex ak kenn, duñ ci jamante kenn, duñ ci tiire bal kenn. Waaye dañ ne loolu buñ ko dindee dina am dëkk yoo xam ne li ko commencé Ndaayaan jusqu'à Djiffer dañu am ay problème. Loolu la ñuy wax. Waaye nag ku dëgër bopp ba def ko, conséquence si ñëpp lay dem. Ndara ngi ni ba Abdou Khadre wax na ko sama rak, Ndara ngi ni gis nañ lañ la bël ba 4 mètres la woon, léegi ñaata nit lay rey, nan la yaatoo. Loolu rek mooy wax ji. Mool bi moo la mën a wax li xew ci géej.
Mool bi moo na wax li muy dund si géej, mool bi moo la war a wax liy jëriñ géej. Mais bu fekkee da ngay tabax ne da ngay dë ci si biir géej pour tabax ko, géej rafetul. Boo bëggee tabax kay, carrière yaa ngi nii ci kaw, carrière yaa ngi nii ci kaw, demal nga tibb ci carrière yi nga tabax la nga war a tabax. Waaye suul bukki, suulu bukki, bukki ba mujjee ba dama wax ne doo ko suul, loolu laay wax.
Wax ci turu département bu Mbour. Ah, comme li ñuy wax rek laay wax, ndaxte ñun Pointe Sarène lañ am, géej gi lañ am. Kon nag suñu waxee ne dañuy ñëw pour tubb si fii suuf ci Boy 50, ñun duñ ko nangu. Ñun jigéen ñi duñ ko nangu, waxuma la ak góor ñi nag, ndax si géej gi ci la ñuy suturoo. Kon nag buñ ne dañuy tibb pour dem sëkki Saly, loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñun jigéen ñi nekk fii duñ ko nangu, ndax soo xoolee sama ginnaaw ay jigéen ña fa nekk di daan seen doole. Gaal yi li ñuy indi ci la ñuy jëriñoo, di ci suturoo, di yóbbu seen kër. Kon nag suñu ñëwee fii ne dañoo war a tibb suuf ci Boy 50 di ko sëkk Saly, loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ndax tey jii suñu quai de pêche bii fii amoon na espace bu baax, ndax bi ñuy inauguré quai de pêche bi fii lañ ko defee. Kon nag boo xoolee fan yu njëkk yi passé ak yi mujj yii, kon nga xamante ne géej gaa ngi ñëw. Kon nag bu ñu sëkk, bu ñu tibbaatee fii suuf di ko yóbbu Saly, kon géej gi foog naa gaal dootu fi teer, ndax suñu ginnaaw site bee fa la jigéen ñu doon toje. Waaye gis nga na ko géej ga def, géej ga da koo yàq, daane ko ba mu lii. Kon nag suñu tibbaatee suuf si, kon tey jii dootuñ ci jëriñoo, suñuy càmmiñ ak suñuy doom dootuñ jëriñoo si géej gi. Ndox maa ngi nee nangu ko, site baa ngi nee si ginnaaw, mooy tabax bâtiment bu weex boobu ngay xool, site bi la fa lañ doon dugg doon toj. Léegi gis nga ni ko géej gi def. Kon nag géej gi def na ko noonu, suñu nanguwaatee kon ñuy tibb suuf si di ko yóbbu Saly, di sëkk Saly, waa Saly gënuñu. Ñun waa Pointe Sarène, ñun ci géej gi la ñuy tedd ba xëy dee. Kon nag duñu nangu tey, ñun jigéen ñi dañuy yuuxu wëllu, duñu nangu tey ñu koy tubb tey di ko tubb suba. Waaw, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Comme jigéen ñi ñoo bañ, waxatuma laa góor ñi nekk Pointe Sarène di mool yi nag.